Ba ñu jàmm sante ba jàmm sante bi sori, da ko Cheikh Ibra laaj ni ko: Abdullahi, larub Yàlla bi, lan moo doonoon say tànk? Mu ne ko jokk si ndigalu Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Maam Cheikh Fall ni mënees na ko, waaye dafa rëdd ñetti rëdd si kanam Cheikh Ibra, ñetti rëdd la rëdd, te boobu mi ngi am 13 at. Wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki talibe yi, ñu leen di nuyu bu baax ci turu sang bu tedd bi di soxna Saybata Aydara bint Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak Sayyidil alamina turan. Yàlla sa borom doole ko sàmm bu baax te bàyyi ko sunu kanam, waaye defal ko tamit rakkam ju tedd ji di soxna Bintu Soxra Aydara. Di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, sa borom dogal tey mu toog si bopp yoon wi, toogal fa maam ju tedd ji Abdul Qadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Yàlla ko sa borom doole sàmm bu baax. Loolu lañu siyaare tamit sëriñ Amdi Xadi Fall mu toog si jotaayu Cheikh Ibra ak mboolem këri diine yëpp. Waaye sëñ Babacar, bala ñoo yëkkati benn kaddu tey si suba, dafa am tiis boo xam ni dafa dal si njaboot gi, muy sunu bàyyi sëñ Yàgg Maar Diop, muy baas bi ngeen janoo, wàcc liggéey tey si suba, ñu yóbbu ko Daarul Muxti. Ñu siyaar, mu nekkoon sunu wayjur, nekkoon sunu kilifa. Soxna saa ngi koy jàll mboolem njaboot gi yëpp, di ko jàll mboolem taalibe yi. Daarul Muxti gëm jëm, Yàlla na ko borom daaru teeru, saa borom doole ay leeram, wàcce yërmande ak njëggal ci jëmmam ci. Waaw, suba incha Allah si dibéer gi lañ ko fas yéene ñaanal fii si kër gi. Waaw, di la siyaar bu baax nag sëñ Babacar, yow ak mboolem daayira Asna Xadim, si seen yitte ji nga xam ne am ngeen ko, yëkkati doy ni daayira bi jox ko sëñ Aline Sène, muy kenn ci kër gi di kenn ci soxna Saybata. Waaw, sëñ Aline mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko, waaye yitte ju mag, ndax lii tamit yitte ju mag la, donte tamit gàllankoor yi fi dox ci wàllu courant bi, waaye lépp yéen a ngi ànd ak dal, na ngeen ko war a defee ngeen defee ko loolu, am na solo lool. Sant bu baax jàngkatu xaside yi, am na solo lool, teewlu nañ ko wala ñu fi jaar ñëpp, am na fu ñu yóbbuwaat. Waaw, sunu baay bii dem na yow war kàlla, déglu nañ ko bu baax si Mawahibou Nafi. Kon Yàlla sama borom def njàng mi yëpp mu dëppoo ak ngërëmul sëriñ bi, Yàlla defal leen si ngërëmam gu gën a tedd àdduna ak alaxira. Di siyaar mboolem ñi bokkal tëdd ki yëpp te nekk si pàkk bu sell bi. Amaana tey kaddu yi du mën a bëri, xanaa day doon ay kaddu cant rek, ay kaddu cant tubaab kàlla yoo xam ni mënta ñàkk, ndax tey laaj nga sànq ni dañ maanaam xamal ku tedd ki, te ku tedd ki moom nekkul ku ñuy war a xam. Waaw, borom barab bi dañuy nekkuma ku ñu war a xam, ndax su fekkoon nekkoon naa ku ñu war a xam, nee na kon ñaar rek ñoo may xam, waaw, muy sëriñ bi ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na su fekkoon nekkoon naa ku ñu war a xam, ñaar ñooñu ñoo may xam, ndax dikk ji ma dikk daaru duniya, rawatina sow jant bi mu ñëwee si ñoom ñaar la. Waaw, moo tax bi ko Cheikh Ibrahima gisee lam njëkk a wax dañuy ñetteel bi ñëw na, suñu laay jàmm, ñetteel bi ñëw na. Def naa ne bala nga ne ñett di nga ni benn ñaar. Waaw, kon li Mouhamadou Abdoulaye Yaqin di wax ni su fekkee xamu leen li waral yoonu murit, nee na day gën ngeen noppi. Mel ni dañ ko laaj lu tax ñu noppi, mu ni ndax yoonu murit nee na yoonu xaqiiqa la.
Nee na yoonu murit yoonu baatin la. Te nee na baatin alalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne yoonu murit nekkoon na moom yoonam lu jiitu saa borom di sàkk àdduna, lu jiitu saa borom di sàkk àdduna, yoonu murit nekkoon na yoon. Waaye doyatul, mu ni mboolem anbiya yi yëpp yi nga xam ni jot nañu wàcc ci kaw suuf, nee na ñooñu ñëpp na ngeen jàpp ni yoonu murit mooy seen yoon. 100,000 lañu ak 24,000. Waaye mu jeexale ne tamit yoonu murit mooy yoonu almahdi, te jëmm jooju moo di Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. Kon lépp dafa dikkaat ci sëriñ bi, li Sëñ Tuubaa wax ci jaawartu illa ya xaadalaahu maanaam yekku ni wala yekkunu abadan li mumkini. Borom barab bi moo jàngal abyaat yooyu, moo ko jàngaloo. Ba mu ko jàngaloo ba noppi daane kan ngeen defa ni moom lay wax? Ñëpp ni tekk di ko déglu. Mu ni sama jëmm ji moo tax muy wax. Mu ni sama jëmm ji moo tax muy wax. Mu ni kenn mus sa atte jamono Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala wa sallam feeñ ci sa biir. Nee na sëriñ bi moom musa am loolu, Sëñ Tuubaa rek moo am loolu. Waaw, ndax soo xoolee abyaat yi ni mu tëddee, luñ ko wammatal la, waaye li nga xam ni Yàlla yëkkati na ko laata muy jóg, sëriñ bi xamal na ni lii jóg ni si moom la jëm ci. Moo tax mu tàmbali illa ya, lii am na fu mu jógee, waaye nag am na fu muy jëm, muy jëmmam ju tedd ji. Mu doog a wax nag xaada wommat na allahu Yàlla ma nga xam ni maanaam yëg ko ni loo xam ne mosuñu ko wommat, wommat na ko, waaye lii moo wommatal nag lu yàgg ba wommatal ko keneen, mooy jëmm ju tedd. Tey borom barab bi, boo xoolee yoonu murit ba si sëriñ bi ak Cheikh Ibra, ñoom ñëpp si saayir di nga mën a gis loolu ñuy wax seen askan. Waaye tey soo duggee si moom doo gis askanam Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, doo gis mbokkam, doo gis ay waajuram. Loolu rek dafa doyoon sëkk. Lam wax tamit ni lu àdduna yàgg-yàgg du yàgg-yàgg ba kenn ñëw fii ni man ak moom ñoo bokk. Daal ni Abdou faqat si la waxee njabootam ni leen yéen yéenay seeni mbokki bopp, ndax du yàgg ba ngeen gis bàjjen wala ngeen gis maam wala ngeen gis nijaay. Waaye su fekkoon dafa yem foofu tamit dina ub bopp yi, dinañ laaj kon fan la bàyyi ko, nan la def bu ñëw si yoonu murit. Loolu lépp dafay nekk loo xam dafay des si bopp doomu aadama. Waaw, ngir nag mu dimbali leen si la wax ne mi ngi bàyyi ko Ardul Ijaaz, fa la bàyyi ko. Kon tey ji muy Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara. Ña ko fa meññ tamit Abdullahi la ak Amina. Bu doy waar si atum 1880, dëppoo tamit ak la hadis ba waxoon ni Tuuba liman balaxa maa mi'ati rabiati min baxdi alfi sanati. Nga xam ne ab boobu si la yoonu murit taxaw, si ab boobu si la borom barab bi feeñ jamono. Li am ni wulidtu maa mi'ati rabiati min baxdi alfi sanati. Waaye la mu wax tamit ni iza daxala ama asashin la wulida Muhammadu Rasulullahi wa huwa Muhammadul Mahdi. Asashin 1301 la, moo dëppoo ak bi nga xam ne sos nañ yoonu murit. Kon bi sëriñ bi joxee jotee ndigal ngir war a taxawal yoonu murit, ab boobu si la borom barab bi gane jamono si ijaas. Waaye nee na suuf sama gane jamono, jigéen su tollee si 7 at te wattuwul alquran, lu mu toog kenn du ko lekk. Malaykatul muxarrabiin foofu lañ ko daan fekk. Si la sama borom nag daal di waxanteeg moom ni ko fi nga fenk doo fi sowee. Kon si la gàddaay wan ay mbokkam ginnaaw, wan askanam ginnaaw, wan ay waajuram ginnaaw. Malayka yi daan nañ dikk di ko wan ay garabu ron, muy garab ya sa njañ ya. Boobu mi ngi war a jógee penku, war a ñëw sow jant. Moo tax ma ni wa inni aati fi xarbi dunya bi axiri zamani li afnaytu dunya. Kon léppam ak dikkam sax da ko leeral ba mu set wicc. La wax tamit ni dikk gi ma dikk ci ndigalu sama borom subhanahu wa taala laa dikk. Bi mu jaaree Kër Ndiaga Mbaye 1892, sa déwén sa la ko tax a jóg muy Minatu Ibrahima, dajeeg Cheikh Ibrahima 1893 si Ndande Fall.
Ñu jàmm sante ba jàmm sante bi sori, da ko Cheikh Ibra laaj ni ko: Abdullahi, larub Yàlla bi, lan moo doonoon say tànk? Mu ne ko jokk si ndigalu Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Maam Cheikh Fall ni mënees na ko, waaye dafa rëdd ñetti rëdd si kanam Cheikh Ibra, ñetti rëdd la rëdd, te boobu mi ngi am 13 at. Si 13 at la jokk si Cheikh Ibra. Rëdd bu njëkk bi mu ne ko àjjana taxumaa jóg, ni ko mboolem ñu war a yaakaar àdduna ak alaxira, maa ngi janoog seeni kër yi àjjana ak seeni mbooy, kon àjjana taxumaa jóg. Ñaareel rëdd bi mu ne ko ragal sawara taxumaa jóg. Ñetteelu rëdd bi mu ne ko bëgg mbooloo taxumaa jóg. Cheikh bi ne ko kon lan moo la tax a jóg? Mun ko xanaa bëgg ëllëg yawmal xiyaamatil akbar, buñ demee ba góor ñëpp tële ko jóg jël yan ñëpp seen dënn rëcc. Maam Cheikh daan ne ko bisimilah jàmm, daan ne jugal gi am na ngonko ngan, jugal gi am na ngonko ngan. Daan ne ko góor ñi nag bëriwuñu, àdduna damuy yaatu yaatu, ñaari góor fi nekk, man ak sëñ Bamba. Bëgg na mu làq. Nee na bi Cheikh bi laajee mu jéenteelu laajam, nee na ma xam tontu wax dem ba di ko bëgg a wax, mu fëgg sama mbagg ndijoor. Nee na bi ma téeree muy Seydina Jibril, borom barab bi neen Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam ne ko sa borom nee na soo ko waxee du la làqati, ne ko lott naa ci xam ko. Mun ko fa lott naa ci xam ko. Cheikh bi ne ko xam nga ko, wax ma ko, wax ma ko. Waaye sama borom dane ko naxtaanal te nëbbu sa bopp. Waaye di Cheikh Ibra di tàng lépp, moom mu wàcc boppam di naxtaan di naxtaan ba Cheikh Ibra daan ne ginnaaw àggu fa des na ko mën a làq. Waaye nee na wax ma lam ma mujjee laaj, waaye la jël loolu xam naa ko. Alamanillahu dunya wa qablaha. Sama borom damaa xamal àdduna ak la ko jiitu, waaye nag suma alamani rabbi laaxiratu wa baxdaha, mu del ci xamal ma alaxira ak la sa ginnaawam nag, waaye nag ilaa ajalin tawilin. Kon loolu kooku xam-xamam kenn xamul fu mu bàyyi ko lu dul si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, daan na wax ni nag nekkuma ku ñu war a xam, nekkuma ku ñu war a xam, ndax nee na yéen si àdduna si Aadama ak Awa si ngeen sosoo, te man sosowuma ko, ndax ñooñu buñ leen di sàkk sama kanam. Kon Aadama bu njëkk bi ñu koy sàkk sama kanam. Waxaat ne tamit mbooleem nit ñëpp sama borom moom la na ma leen. Inni saahibukum bi qadrillahi min qabli dunya. Waxaat tamit ni inni saahibu naasi turran bi isnillahi. Loolu dafay kawteef boo xam ni du jéggi dayoo. Ànd gi mu ànd ak Cheikh Ibra tamit nee na du tey la door a ànd ak moom, nee na ànd gi démb la. Ama antum lam taraw kayfa bi shaxsi bi tibaahi jaddina Ibrahima bi awalin. Xanaa gis loon sama jëmm ji ni mu toppoon sama maam Ibrahima si bu njëkk. Xataa laana walam tafsu shay'un bi haali bu teg si walaahu jaxala ni Muhammad rasulullahi xaa'imun baxda jaddi abadan. Te Cheikh Ibrahima moo ni daan ngeen dégg Mahdi, ñu ne ko waa Fall, mu ne jëmm jaaji. Waaw, amaana programme bi moo xaw a gàtt ak li dal suñu kaw, waaye incha Allah buñ sama borom mooy yeneen jataay dañ ko gën a sara bu baax. Waaye lam wax ni yaa ayyuha naas laa tajhaluuni li annakum in tajhaluuni la kuntum min alxaasirin. Ne bu leen ma réere yéen nit ñi, ndax réere ma dina tax bokk si way perte. Kon nii ngeen def nii mel na ni dox ngeen ay jéego ngir bëgg a xam dara si moom, te loolu tamit dina nekk ndimbal lu mag àdduna ak alaxira, ndax wàcc gi mu wàcc biir sëriñ bi, wàcc ko si daaru dunya, nee na loolu lépp yërmande bindee fi. Waaw, mujjanteeg jataayam nag ak Cheikh bi si 1930, seen mujjanteelu jataay bi ko Cheikh Ibra woowee mag loolee ba mu ñëw, dana ko Abdoulahi, mun ko Faal, mun ko sama borom damaa xamaloon ni bu sëñ Bamba amee 3 at barsax dinaa ko fekk, 3 at yi 2 weer si des. Yow nag wër naa la pays juróom-ñaar, xamaguma yaay kan, dama bëgg nga wax ma sa bopp. Mun ko Faal, ndax may nga ma wax la sama bopp? Mun ko may naa la nga wax ma sa bopp. Borom barab bi ne ko fi ma sañ yem ak yow Maay Abdullahi mu njëkk di Abdullahi mu mujj. Daane ko mbooleem lu sama borom bind lépp maa ngi ko téye sama tenk. Maam Cheikh Fall ne ko weddi ma ko, sëñ Bamba sama sang bu weddi ko. Mun ko àdduna li muy yaatu yaatu yéen ñaar laay waxal. Si la wax Cheikh Ibrahima ni ko suñu jëmm ji moo di Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maam Cheikh lu mu sa teg ne ko weddiwu ma ko, sëñ Bamba sama sang ba weddiwu ko, ndax gisoon naa Rasulullahi sama wanag, jëmm jama gisoon ak sa jëmm ji mënu ma leen a xàmme. Abdullahi kooku lam soloon ak lii nga sol, mu ne ko lu Yàlla bind sama jëmm jee tax. Law laa shaxsi ma axlaqu laahu shay'an. Maam Cheikh adduwaat ne ko atum yebal ma biñ ma yoree, biñ ma war a yor daaru duniyaa, ma war a liggéeyal sëriñ bi. Sama borom damaa woo ba mu ñëw mu déy ma ab secret ni ma boo liggéeyee ni Xaadim Rasul ba liggéey bi jeex, Muhammad Rasulullahi dina la gën a si jëxra. Moo tax borom barab bi ni inni xaatimu nabiyina fi dunya wa imaamul mursalina fi l-axirati. Te fam tàmbalee fa min ni Muhammadul Mahdi nabil huda wa inni qultu li jamihi ahli dunya inna ali shay'un azimun fi dunya wal axirati wa man kafara falyaxlam anna man kafara al haqq min Allahi taala huwa daxilun min alkazibin wa man axaza alkaziba xata mata daxala naar wa huwa zalimun li nafsihi. Innani Muhammad rasulullahi qultu lakum wa man kafarani wa yaxusa xayra Allahi taala fa huwa min alxaasirina fi dunya wal axirati. Ayyuhal kuffaaru fa'lamu anna kufrakum wa ibaakum lam yujib tarkullahu ma qadarallahu taala fi abdihi. Wa man kafarani falyatlub rasulan xayra rasulillahi li anna Allaha taala jaala shaxsi Muhammadul Mahdi rasulillahi wallahu la yuxlifu al-mii'aad wa xalaqa llaahu xalaa'iqa ba'da xaadiri wa zaalika zamaan wujdi shaxsi Muhammad rasulillahi wa huwa xaatimu nabiyyiina fi dunya wa imaamul mursaliina fi l-aaxirati. Wa haadihi lam yakun bi kaydin wala duwaa'in wa laysa lil urf walakin qadrul xaadiru azizul jabbaaru kama shaa'u wa huwa llaahu Rabbul xalaa'iqi wa arsala Muhammadu Abdullahi nabil huda al mahdi fi qaryati Thiès Janqin. Waaw, sëñ Babacar dafa xaw a, waaw, loolu lu jéggi dayoo. Sëriñ bi waxoon na ni kataballaahu tabaraka wa taala anna baytal haram tarfahul malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam magal amini wax. Pàkk Tuuba bi sëriñ bi tudd, tontu baa ngi, borom barab bi dañuy Tuuba ñi tàmbalee sama buntu penk jeexee sama buntu sow. Kon yaa ngi si pàkk Tuuba. Kon léppam dafa set wicc. Kon nag gëstuwaat ay mbiram, gëstuwaat yoonu murit lu jaadu. Mahdi bi àdduna doon xaar mooy jëmmam ji, te mboolem alaamaat yi yëpp di mandarga yi ci jëmmam ji la tey. Te sëriñ bi jël xalimaam bind sali bi taslimika yaa xawiyu ala lazi sumaatuhu mahdiyu jaalibatil maraam. Allahumma ya haadi ya karimu ya salaamu ya shakur, salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin al mahdi muqaddimatul amda. Laysa al birru noonu iza ata ruhul ilahi al baxda kanaslil mahdi yaxfu rushda. Mafatil bishri kubra noonu. Wa salli ya haadi salatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi. Sayyidina al muxtaari zil makkaana zil xisi zil fadli wa sul makkaan. Boo demee tam ci Taysirul Muhaasibil Maamuun, salli ala al mahdi al huda muniri wa salliman ala siraaji. Kon sëriñ bi dëggal na, leeral na li anna al mahdi huwa Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax borom barab bi nee na jomb naa lu dul dëgg, loo xam du dëgg si Yàlla génn sama làmmiñ. Mu ni kon wax naa ngeen dégg, doyatul, jëf naa ngeen gis, doyatul, bind nañu bàyyi. Kum soob gëmal, kum soob wedd. Xasida googu sëriñ bi bind muy alxaq min rabbikum liman bihi xaadal haadil yaqiin, haadil yaqiin taqaduman ala jamii muttaqin. Kon lépp jëmmam ji lay junj. Ba si Isa Ibnu Maryama, ba si mboolem anbiya yi, ndax nee na mboolem anbiya yi yëpp si ak njubam si la ñuy jubee, si ak ndoxam si la ñuy set. Ba boromam ni ko yaa Muhammadul Mahdi wa innaka la ala xuluqin azimin. Mu teg ci la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naas laa yaxlamuun.
Ñu ëpp nit ñi xamuñ, waaye nag li Alxuraan wax: fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Waaw, dafa mel ni tey ji loolu bokk na ci li leen tax a jóg. Kon yal nañ ko saa Borom doole fayal, ñu gën a xam yoon wi, ndax Cheikh bi nee na yoonu murit roy la ak romb. Lépp loo mën a roy nga roy ko, waaye ne lépp lu ëpp sa bopp rombal. Yoonu xaqiiqa la, yoonu baatin la, te borom barab bi léppam day baatin. Moo tax nee na ëpp na, ëpp na sax nee na mbindeef di ma weddi, ndax nee na képp koo xam ne weddi nga ma, faaw sawara nga jëm, bëgguma, bëggaluma kenn sawara. Nee na képp ku ma weddi, soo wanaasoo, boo wanaasoo, nee na yàq nga sa bopp te yëgu. Wallahi rabbul izzati wal jalalati, kullu man kafarani fa xusrun lahu fi dunya wal axirati. Loolu giiñ na ko ci boromam ni képp koo xam ne weddi na ko dina perte àdduna ak alaxira. Waaye nag li sama borom wax ni sama yërmande jiit na sama mbugal, kazalika moom it bëggul kenn sawara, rawatina muy jaaree ci moom. Waaw, kon nag ñu ngi doole di leen sant bu baax ci daayira Asna Xadim, li ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak li ngeen di sàkk lépp, sëñ Babacar, yàlla na sama borom defal leen ko te gën a dëgëral ànd bi. Dégg nañ lool wax kàlla. Waaw, di leen sant bu baax nag ci turu sëñ Alioune Sène ak mboolem njaboot bi yëpp ak ci turu Soxna Saybata Aydara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baaya ba ko ca kaw nga ko wóori lay doxee, yàlla la te xam yoon ma gaw. Man soxna say ba tey dara war naa ni sawul ngaw kañ aw nga sawraaya bakkul ca kaw nga ko wóori ngay doxee, yàlla la te xam yoon ma gaw. Yow si gën nga Rasulillahi yaqin sa waaji wu tedd wi. Man soxna say ba tey dara war naa ni si gën nga Rasulillahi sa waajur wu tedd wi, te Yàlla nuroowul ak kenn. Am nga sawraaya bakul na ca kaw, nga bu woone ngay doxee, Yàlla la te xam yoon ma gaw. Man soxna say ba tey dara waat naa ni am nga sawraaya, waat naa ni am nga sawraaya bakul ca kaw, nga bu woone ngay doxee, Yàlla la te xam yoon ma gaw. Asa minallah wa asa illallah, la ilaha illallah, amana rasulillah. Asa minallah, asa minallah, asa minallah, wa asa illallah, la ilaha illallah, Muhammadu rasulillah. Asa minallah wa asa illallah, la ilaha illallah, amana rasulillah. Ndimbaloo yërmande, ndimbaloo yërmande, doy biir ak biti, la ilaha illallah, amana rasulillah. Ndimbaloo yërmande, ndimbaloo yërmande, doy biir ak biti, la ilaha illallah, amana rasulillah. Ndar la ko doomi Jaara may, leeral na bokk Jaara tey. Waykat wa Seex Samba Jaara Mbay, mu toog dana mbay bex bexi. Ndar la ko doomi Jaara may, leeral na bokk Jaara tey. Waykat wa Seex Samba Jaara Mbay, mu toog dana mbay bex bexi. Mu jëfee ci Ndande Faal, jàpp ko doomi Ngoone Faal, def ko na lamp bu ñu taal, tey ngin gi new moo fay fexe. Leeram nga sar ba ci jeer, ku ñëw mu duy la ba nga feer. Luy nit ku ñuul ak nit ku xees, ñëpp boo fa ngay naxe. Sëriñ ba ñëw du mel mu ñëw, gàdday këram ya te du daw, bu dee bëccëg ñam ya di ñëw. Seex Bamba xëy sakkim pexe, mbooloo murid yëpp gëlëm, kenn xamatul kuy sëriñam, ku ne ni ngee ja daa di dem, xat na seppi jax-jaxi. Mu daal di moytu Mustafa, ngir xam ne yaa na lee Safa, mag ñëpp dem, moom mu ne fa, mu la toxoo ko yoxi. Yaa tax ba ma Abdoulaye Yakin, la mi ndigal far na ko, la gaaña giir moo ca tabax na ay kër di joxe. Yaa tax ba maam Abdoulaye Yakin, la mi ndigal far na ko, la gaaña giir moo ca ëppale, tabax na ay kër di joxe. Te xam ne mas naa doxu moom, tey jii mu ma sëkk boromam, nga denc doomam di gorom, lii doy na xar baax day fexe. Cheikh Ibra Faal xamal moom, sàkk na mbëri roy ci moom, leeral na penkoom ak soom, lu yàqu dootul ñox ñoxi. La dalee Ndar ba Ndakaaru.
Jàll ginnaaw yoonu saxaar, mbër mu fi rëy banaa la kaar. Seex Ibra Faal ngay laaj pexe, ndax la ko doomi Jaara may, ndax la ko doomi Jaara may, leeral na bokku Jaara tey. Woykat wa Seex Samba Jaara Mbay moo tax dana mbay bex bexi. Ndax la ko doomi Jaara may, ndax la ko doomi Jaara may, leeral na bokku Jaara tey. Woykat wa Seex Samba Jaara Mbay moo tax dana mbay bex bexi.
وصحبه على الدوام. Tuuba maan, Tuuba maan, Tuuba maan, Tuuba maan, Tuuba maan وسارعوا إلى الهدى فما لنا إلى اتباع أحمد وسر التقوى لكل خطاب في سورة النساء في خير كتاب. ليس لنا ولا لكم إلى اقتفاء عن إلهنا برب المصطفى، لأنه سميع لموسى فيما به قد جاءكم عيسى وجعله إلينا وختام مصدقا لكل والأمراط إذا ترعوا للإله البغداء كالنسل مقدي يخفو رشدا. واجدكم بالأقزان شيخا مولانا قد، مولانا قد باء بالفديخة جلب لكم بالعدل ياتي وإنما الأعمال بالنيات. ويل ونقمة وضيق وبلاء لكافر ومشرك لم يقبلا. هدى ورحمة وبشرى أبدا للمؤمنين سالمين أبدا. كونوا إلى الإله تائبين من شر النيران غريبين.
Yàlla bu baax, julli ci Rasool Seydina Muhammad. Ñi ngi sant mbooloom jullit mi fi teew, sant mbokk taalibe yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ni suñu xol sedd na lool, waa kër gi it seen xol sedd na lool. Mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi te nekk ci keppaaru soxna Saybata Aydara bég nañu lool. Soxna si sant na lool, xolam sedd na lool. Tey jii def na it lu mu daan gëj a def, toog benn place di déglu xasida yépp, di déglu waxtaan yépp ba mu xëyee ci suba ba tey. Kon loolu ak cant la. Ab jaam bu dee séntu dara di ñaan Yàlla bala muy séntu agsi, dafa war a sant boroomam, ndax bu neexoon boroomam la mu doon séntu du ca àgg.
Wala la mu doon séentu du agsi. Kon ñi ngi sant Yàlla, julli ci Rasool. Bis bi bañ ko tàmbalee ak tey, suñu Borom defal ñu tawféex, may ñu fan wu gudd ak wér ba ñu agsi ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim ba di ci jeexale nii tey, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñi ngi gërëm jëmm ji nga xam ni mooy Serigne Babacar te jiite daayira Asnaal Xaddim ci biir Thiès ak li ko wër. Yéena mat na àggat. Xanaa li des kay mooy ñu ñaanal ko ci barke barab bi, mbooloo mi mu àndal ñuy liggéeyal Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall, mu may leen fan wu gudd ak wér ba tool bii nga xam ne moom la ñu dal muy aw sas ci ñoom, muy liggéeyal lislaam ak yoonu murit, liggéeyal yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñu Borom may leen kattan ak fan wu gudd ak wér ba li ñu ci yéene lépp ci liggéeyal sëriñ bi ngeen mën koo àggale te fekke ko. May leen fan wu gudd ba ngeen bàyyil fi seeni sët, ba bu ñuy ñëwee ñoom tamit fekk fi ni ana lu ñu fi suñu maam bàyyil, ñu càmbar ko muy lu set, lu rafet, lu sëriñ bi bëgg. Kon ñi ngi leen di ñaanal suñu Borom defal leen fan wu gudd ak wér, bàyyi leen ak seenum xel. Ñii ngeen fekk si woon nit di daara ji, di quartier bii ne ci biir Thiès, ñu koy wax quartier murit gi. Te boo nee murit gi sam xel dem ci Baay Faal gépp, boo nee murit gi sam xel dem ci Mouhamadou Abdullahi Al Yaqin. Kon ñi ngi ñaanal waa quartier bi yëpp, di ñaanal murit bi yëpp. Mboolem xaside yi nga xam ne wàcce nañ ko fii ak lu baax li nga xam ne moom lañ fi def ci soo ba tey, ñëpp taxaw ko, Yàlla na lépp doon ay xéewal ba sottiku ci yéen, ba mu doon ay xéewal yu ngeen di xéewloo. Di ñaanalit mbokk yi nga xam ni bis bii tomb na tey, suñu Boroom def na muy seen bisub ñibbi àjjana. Yàlla na leen malaaka yërmande teeru ak ku mu mën a doon, ñi leen fa fekk ak ñañ fa fekk ak ñun ñi leen nar a fekk ñëpp. Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, tàbbal leen àjjanay firdawsi. Ñi sant nag Sëriñ Mor Ba, suñu jëwriñ mi nga xam ne moom la ñu soxna si booleel saa su nekk, di wax ne Sëriñ Mor mooy seen jëwriñ, moom laa jiital ci seen kanam. Kon jàpp leen ko te ngeen ànd liggéeyal Yaqin, liggéeyal Yàlla, liggéeyal Seexul Xadim Seex Ahmadou Bamba, liggéeyal Maam Cheikh Rafal. Kon bis bi tey ñi ngi delluwaat fasantewaat suñu kóllëre ci yow ak mboolem koo xam ni xam naa ko wala wu xam ma, mu jàppale ma ci fasante yow kóllëre ci ndigal li nga xam ni moom la ma soxna si jox ni naa la jàpp ngay sama jëwriñ. Kon yow mi ñu soxoñ soxna si joxoñ, ñun xooluñu sa jikko, xooluñu noo mel, xooluñu sa iñaan, xooluñu soxor, xooluñu sa tus. Ñun li ñu soxna si joxoñ ci yow tong lañu xool. Ñun soxna si joxoñ gim la joxoñ ni yaay suñu jëwriñ, ñun de loo ne ñoo nga ci, loo bëgg-bëgg nañ ko, loo jàpp jàpp nañ, te bëggoo dara du dul liggéeyal soxna si. Kon liggéey bii nga xam ne moom nga semb muy téereb Mouhamadou Abdullahi Al Yaqin bii nga xam ni moom la suñu boroom teen yan bi yan la ko nga yanu ko, yal na la Yàlla may kattan, may la fan wu gudd ba lépp li nga bëgg ci téere bi suñu boroom may la ko, nga leeral ko àdduna bi yépp. Yàlla yi tamit tàppe xolu nit ñi ba téere bi boo yëkkatee di ci wax, suñu boroom may leen xol bu ñu ko taatane ba mën koo dégg te topp ko. Ndax waxaloo sa bopp, waxaloo kenn, borom téere bi ngay waxal, te borom téere bi Yàlla la doon waxal ak Maam Cheikh Rafal ak Serigne Touba. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy wëlbati ay doomu aadama jëmaleen ci lu baax, Yàlla na nu Yàlla dimbali, musal la ñoo saytaane ba ñu mën a dégg ak topp, ndax loolu moo am solo te loolu moo des ci jamono ji. Kon ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di ñaanal nit ñépp fanu gudd, rawatina nag jëmm ji tedd ji di soxna Saybata Aydara mi nga xam ne tey moo fi toog xalifa Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin ak rakkam. Ñi ngi ñaanal njaboot gi, di ñaanal taalibe yi yëpp, Di ñaanal mboolem soxna yi nekk ci kër gi, ndax sonnuñu, tàyyiwuñu, te ñi ngi ci ndigalul soxna si. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy boole nit ak i kilifaam, Yàlla na leen Yàlla yàggal ak kilifa gi. Daayira bii nag, sant naa leen, gërëm leen, ndax bu leen neexoon lii yëpp du am. Bu fi kenn teewoon sax, mel na ni ñëpp teew na, ndax kenn ku nekk jaar nga fi, jooxe nga sa yéene ba sa yéene mat sëkk. La nga amoon yéene ngir def ko, bu dee sa yëfi bopp, def nga ko. Kon ndokk bi ngeen jàppee ni mbir mi da ngeen ko jàppee seen yëfi bopp. Sëñ Babacar, maa ngi yeesalaat sama kóllëre, sama diggante yéen ak daayira Asnal Xadim. Li leen wax ni maa ngi ñaan Yàlla suñu boroom ci barki barab bii, Yàlla boo dara yàq kóllëre gi, ba saa su nekk rek lépp lu ñu yéene ngir liggéeyal ko ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla lañ ko Sëriñ Tuubaa defal. Kon nag sama xol sedd na guy, kontaan naa lool ci jëm bis bii ak jëf ci. Cheikh Mor, maa ngi ñaan Yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala, Muhammadu Abdullahi Yaqin mi tax ngay liggéey, mu man la fan wu gudd ak wér. Jërëjën jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñi ngi gërëm it Yakhine TV. Bi mu xëyee ci suba ba tey, kenn ku ne xam na ne mi ngi ci barab bi, lekkul, naanul, soxlawul dara. Kon lii mu def tey nii jafe na ab journaliste di ko def. Ba mu xëyee ba tey kenn gisul mu génn barab bi, mi ngi gàddu appareil. Kon ñi ngi koy ñaanal yéene ji nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko tedd ki, te jël engagement bu jaayante ko. Yàlla na ko suñu borom dëbb kartan, may ko ay station yu bari ci mboolem région yépp, ba lépp lu mu bëgg a liggéey ci Yakhine TV mu am ko. Ñi ngi fàttali nag, nga may moom loolu, nga jël ko direct mu dem. Liggéey bii nga xam ne moom la xalifa général de Mouride muy Serigne Mountakha Mbacké, muy liggéey jumaay ji, te soxna Saybata mii jël engagement fas yéene cee def alalam. Ñi ngi fàttali ni soxna si tàmbali na. Kon nanu góorgóorlu jaayante bi nga xam ne waxoon nañu ko, ni kenn ku nekk na nga yëkkati 2000 dajale ko, ñu yóbbu ko balaa Tabaski. Yàlla dogal na diggante boobu xatoon na. Nanu góorgóorlu mottali jaayante bi, ndax jaayante ko ko def moomatoo sa bopp. Nanu góorgóorlu eggale ko, dajale ko, teg ko ci loxob jëwriñ ji, mu teg ko ci loxob soxna Saybata Aydara, mu yot ko sëñ Muntaxa. Loolu mooy pas-pas. Maa ngi ñaan bala noo lekkati maanu naan, nu fas yéene eggale suñu sas yi def ko, ndax loolu mooy dëgg. Kon nit ki boo àndeek moom muy sa kilifa, mu yëkkati àddiyaam teg ne dama bëgg yóbbu ca jumaay ja, nun waratunoo lekk, waratunoo naan tànk sas woowu matu. Nanu fas jom. Jom ji mooy lii sas wii nanu ko def. Maa ngi jégalu ñëpp nag, di baalu àq ñëpp. Jërëjeen jëf, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.